Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de, lu fay xew?
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg.
Xam nga yenn yi sax day nduroog ay gaaf, ndax ba ma avant may dugg ci moom amul benn problème. Ma dugg ci moom, gis nga laay mënul fexe sax Ndey Njaay ba dem liggéeyi. Foo ko fekkee mi ngi sëngeem. Déjà am na gàcce sax pour xool ma directement. Man maay nekk ci néeg bi di ko tooñ, xoolal, di ko di jéem a fecc ak yooyu sax pour ambiance néeg bi neex. Mais foo ko fekk day mel ni ginaar gu tawte. À la fin man ci boppam sax man damay am gàcce, dama naan kii damaa dugg ci ay mbiram rek, ay mbiram taxaw.
Ah, loolu moom ko fi wax, ndax liggéeyam taxawul, dara nekku si. Xëy na li ko dara tax mënul dem di firi, moo mënut a génn kër gi. Te Fatou Kiné nag c'est normal, ndax nit ki da daan dem ak jëmmam, ànd ak li muy àndal, di dem di dox ay soxlaam. Léegi grand xamoo dafa metti, dara wàññeeku ci yow dafa metti, dafa mel ni que fi mu toll nii daraam dafa manqué. Du dëgg, danga koy comprendre. Te lu loxo def loxo mën na koo dina ñu ngi ci kañ lay
ñaan lay dem. Ñaata sëriñ lañ dem?
Waaw, mais
ki ñu yaakaar ne moom la du moom. Léegi kan la? Da ngay dem ku nekk nga naan ko yow yaa ko def, yow yaa ko def. Loolu nag tooñ la nag.
Loolooy wax ji nag. Boobu ba tey sëriñ bi dafa wax lu leer nañ. Nee na carrément ki ko def ku ñu jege la, suñu mbokk la. Fatou Kiné, loolu kan moo ko war a def? Xanaa du man mi de, man de xalaatumaa dem ci sëriñ ne daan damay def kenn lu bon asamala ak yow mi. Léegi nag problème bi nag loolooy foofu la nag.
Waaye kan ngay xalaat?
Koy xalaat?
Ku nekk mun sañoo fee ne ku ne nga tuumaal ko naan moo ma def lii, moo ma def laa.
Ñun
sëriñ yi sax mën nañoo wax, sëriñ yi sax mën nañoo wax alors que demeewul noonu. Lii est-ce que du affaire hôpital?
Yow lii hôpital amul ci yoon, Fatou Kiné, du benn affaire hôpital. Ndax laay saw mi ngi doon yow yaa ko wax.
Ah waaw, loolu moom dëgg.
Yaa ko wax. Nee nga lépp ça va très bien. Léegi bu demee na ba doon ça va mal, yow yaay xool nga xam ni loolu la rek, loolu dong la nag. Te yow jéemoo koo testé dara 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 ba nii nii.
Nday kii appel manqué sax mënu koo émettre.
Benn baat sax defu ko.
Mooy yow, nee naa la jéem naa koo bippe. Xam nga Chacha sax mi ngi ma doon wax naa ma yow yaa yore courant bi, yaa ko war a chargé.
Waaw.
Man day
Bippe nga ko yëpp.
Def naa lu ne, prise bi def naa, xoolal man daal.
Envoyé woo ko rappel moi.
Amul crédit buy woote. Xanaa nit ki soo koy envoyé rappellement sax après dina am affaire yooyu noonu, maanaam kii gratuit yooyu. Gratuit yooyu sax pour wane ne recevoir naa kii bi sax.
Saa boo duggee vous avez atteint ngay jot.
La boîte vocale.
Ah.
Wala affaire bi di réseau di kii naan. Mooy ngay wootaan ten ten.
Ne pas déranger.
Ten ten waaw.
Waaw, man daal Chacha, man fi ne mënatuma, man. Mënatuma de. Man daal lu ma xamoon def naa ko, lu ma mënoon def naa ko. Fi mu toll nii man sama xam-xam jeex na.
Ah, nde xam naa ne laay liyam mi ngi bëgg a dëgër bopp.
Ah, jaaxal na ma de man, ndax man fee ma ko doon yóbbu Toog nañ bay am yaakaar, man kooku moom naa ci moom yaakaar, xëy na sax wax ja tële na. Waaye doon nañ dunde yaakaar fa Fatou Kiné woo ko.
Waaw, booba ñun ña nga toogoon ci benn paa. Paa ba la mu mën mu ngi cooy def ba mu ne ko woo ko mu xool ndax chargeur bi mi ngi kii, xaw ma batterie am ndax mi ngi chargé. Waaye man laay man jàmmal na ma. Mu wax wax ba sonn, expliqué ko ba sonn, dara tàqul, dara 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 dara.
Kon yéen daal da ngeen doon dundee yaakaar noonu rek kon.
Déedéet, fekk Seex Fajoor mi ko defoon moom moo toog fii ne ma moo ko def. Mu ne ma nañu ànd ca paa ba ko ko defal, ñu dem ca paa ba, ndekete paa ba da ko doon nax. Waaye paa bi nee na mën na koo faj. Léegi nag mu ne ko na woolaay, ci la woolaay kay.
Man daal waaru naa man daal kon mënoon ngeen ñoo bàyyi suñu fee rek, ndax xam naa fee moom doon nañ fa am dara. Man jaaxal nga ma.
Man de koom li ma ci metti mooy te jaaxal ma mooy foo waxee rek ñu ne nañu seet ci famille yi. Te famille bi kan la? Ñun la ak yéen. Ñun ñe ñun la de.
Ah, ñun la de, waaye yéen xanaa ngeen xoosee ñun de xamuñu lu bon, xamuñu def nit lu bon, xamuñu def, waxuma la sax def ko jàmbur, waaye def ko sax koo xam ne ñoo bokk deret, kooku moom rus nañ ko ñun.
Ah, massa ñun.
Waaw, kooku moom Ñun jomm nañ ko ñun.
Massa ñun.
Xanaa Kay yéen ñi ngeen xamante nii man xawma ay nit ngeen, xawma lu ngeen doon.
Massa ñun. Ah.
Man daal man da ngeen maa sax faf man jaaxal man yéem.
Ah,
Laay daal fi mu dugg moom déglu ma rek. Ndax man fi laay dugg moom dëgg Yàlla yéem na ma man.
Ah, waaw, waaw. Bu la neexee de.
Góor nag moom mooy def fu ne mu dugal fa tànkam, fu ne mu ne fa cabax toog. Waaye man daal seen famille bi moom yéem nañ ma lool. Waaye nag du yombe noonu de.
Man mi nga xamante ni.
Loxo.
Laay saw balaa muy dugg ci sëy bii, ku nekk wax na ma laay saw, laay saw réglé wul.
Ne pas déranger la.
Léegi lii tamit nu mën a nekk?
Turki jam. Yaa ngi dund lu metti.
Ndeye, man est-ce que duma ko Muñ rek. Man ay mettiwul ci man de, ci moom la metti ndax man xaw man affaire yi.
Looy mu ñëwit.
Ndey, man xaw man xam nga kenn musuma dugal puce.
Waaw.
Man téléphone bu vide laa boo xam ne man suñu ma ñu suñoo dugal puce.
Dañ koo war a décoder.
Pour la.
Sa dañ laa war a décoder.
Waaw, mais amul problème. Man
Waaw, moom laa ki la war a décoder nag moom moo.
Non, kon ah xëy na clé wala code bi. Code bi la amul.
Waaye Yàlla baax na, Dina baax, code bi la fàtte rek. Code bi léegi ñu xam ko incha allahu rabbi. Fii ku li aj ku li ajee ko sut.
Ah, c'est que ndey
Bu jaree ñu yóbbuwaat ko ba fa mu jóge woon téléphone ba et Amérique décoder ko foofu indiwaat ko sax nañ ko def. Yow noppi rek.
Ah, man moom fa recevoir appel tamit nag dafa jot de.
Sama stress te yóbbu lépp nag.
Ah, recevoir appel moom dafa.
Di nga jot appel, dalal rek. Moom moo la gën a yàqamti. Moom mi yor crédit mu fees ci téléphone am te mënu koo wootee. Loolu lu ko gën a
Waaw, mais ngay xaar appel te mënoo fexe ba jot appel nag, loolu tamit mettiwul. Appel faa ma jot ko nag.
Ah, man de fi mu toll nii kaa bi critique na de.
Man kay kuy dégg.
Te yow dëkk ba jote woo faa kenn, xuloo woo faa kenn.
Ay, dëkk ba kañ laa fa gëj? Dëkk ba kenn yëgul sax ne xew na.
Waaye wax nga dëgg Ahmed Seck.
Ahmed.
Ah, lépp mën na ne de Fatou Kiné moom booy xalaat xalaatal ku ne rek. Ahmed Seck mën nga koo xalaat, Ngóone mën nga koo xalaat, ku ne mën nga koo xalaat.
Buzz, waaw, ba am buzz gëj naa ko gis.
Buzz médecin la, xamul ci affaire yooyu.
Ah, merci déjà médecin.
Waaw, médecin lu mu daa xam nu mu koy tëjee. Ah, médecin mbiru faj nga xam ne ak yooyu. Lii sëriñ dong ci mën dara te buzz tubaab la, xamul affaire sëriñ. Loolu moom mën naa la koo wax. Doy na waar.
Loolu faaw ma karole.
Yow nag yow neex nga. Ah, man naa noppi rek, naan naa wax yi rëy yi nga bëgg ma wax ko te duma ko wax. Man munoo maa puus ma waxaat wax ju rëy fii. Ay ah, te ak seen lal bi ni mu neexee fii.
Ak clim bee ndey.
Ah, Yàlla baax na, baa yaa ngi boyal sànn sànn bu mu fay de nag heure bu ne mën naa baax.
À tout moment.
Waaw.
Man kay bàyyi chaque instant ma xool ndax courant baa ngi maasal. Des fois ma cuq de, ma cuq du baax ma daal.
Ngeen ne ca rek defee fi xale rek.
Fo.
Ah, bu xëy na boo leen joué noonu ni muy tàngee.
Namp titi.
Waaw.
Réglé wul.
Xanaa tey nga bëgg.
Fii dégg naa appartement yi jigéen ñi dañ ko doon rang guddeeg bëccëg. Gis nga dañ naan gàtt tànk ci jigéen lañ ko séntu, waaye ci góor a gën. Du mi ngi nii yàq na boppam.
Waa di laay.
Ma nga ne takk jabaram mënu ci dara.
Waaw, di laay la da nga ne laay la noonu ak yéen nag.
Ñun ñii nag di ci lan?
Say rakk nag.
Say rak.
Ñooñu nga xamante guddeeg bëccëg ñoo raw péage.
Ah, loolu nga yaakaar di.
Yaakaaruma ko, dama cee teg sama bët di.
Loolu nga
Yaakaaruma ko, dama cee teg sama bët.
Ma ne tegoo ci sa bët.
Dama cee teg sama bët.
Tegoo ci sa bët.
Gis nga, bul jël sër bu sëru dënk sàng ko sa doom jee, bëgg a jël lu bon di ko këpp sama raq yi. Sama raq yi xamuñu dara.
Loxo de lu mu def.
Xamuñu dara.
Loxo mën na ko.
Ay xale yu ndaw lañu. Te Fatou Kiné mais boo ko xoolee xam ne xamul dara.
Kororo ci yooyu nga naan ay xale yu ndaw.
Xamul dara.
Xamuñu dara.
Lii laa ko doon wax, booy sëy, bëgg a sëy tamit, bu mu tax tamit foo xamul nga dugg fa. Mi ngi nii dugg ci loo xamante ni ñun xamuñu lii fan la, fu ne jaar. Man la ma yoroon yëpp jeex na. La ma yoroon yëpp lépp jeex na.
Yow loo yor luy jeex? Dangaa yor dara. Yow nga xam ni barki dee moo njaay laa tool fi dégg la nga naan xaalisu sër bi, xaalisu sër bi. Sa làmmiñ wi mel ni.
Xaalisu sër?
Waaw.
Xaalisu njegenaay.
Waaw.
Waaw, yow, waay, léegi yow mi jël, yow mi jël sa seen na teg ko ci buntu néeg ba. Yaa gën a ñàkk jom bëgg xaalis. Yow yaa gën a ñàkk jom. Yow war ngaa mën a ñëw di taxaw si yow sa doom bu góor. Jël seen teg ca buntu néeg ba.
Wóoluwuma la dara. Wóoluwuma la dara ak sama
Massa yow ak sa kanam jeeg sa xol bu seytaane Yow ku la xool xam ne capable
Man daal wax ji daal mënuma. Di ngeen ko dindi. Yow de xam ngeen ne damaa capable.
Man leer na ma ne yow, leer na ma ne yow li nga de yow yaa ko de ba pare indaale ko ne xëy yu toog di mel ne guy noonu. Sum bu ñu waxee rek bàjjan joo xamante ne làmmiñam bi bu waxee rek di mel ne bool, waaye man nga fii fekk. Lii doo leen ko jiiñ sama benn raq ma toog di ko seetaan. Laay Saw sax moom, est-ce que góor la? Est-ce que góor la? Ah, war nañoo seetaat ay mbiram naan xala xala xala, kenn takk ko xala, daa fooye boppam ba jeexal tàkk. Waaw, xam nga fu muy chargé ti waaye dootul fii. Moo xam de fii moom bu ko mënalul dara donc ñu tas sëy bi may Fatou Kiné keneen.
Yaa Seyda Tremblay, naka mu? Pourtant yow laay nuyu de. Dama ñëwoon encore une fois pour waxtaan ak yow, pour que nga delloo si waat sa xel. Tànk yi ma fi indi woon, non, du tànk yooyu moom loo fi ñëwaatee tey, parce que da nga bëgg ma bàyyi la nga dund sa dund. Ok, dinaa la bàyyi nga dund sa dund, waaye nag ci dund bi nga jëm ne bala nga cee dugg, man dinaa la jéem a sauver tuuti, yee la. Bon, man nag def naa sumay enquête de moralité ba am naa ci lu ma leer naññ. Fépp foo xamante ne nii leer na ma ni Laay Saw mës na fa jaar, man dugg naa gëstu, mais gëstuwuma ngir dañ kumpa, dama gëstu ngir bëgg laa gindi, parce que yow dangaa nekk ci lëndëm te nangu woon ne dangaa nekk ci lëndëm. Jëmm ji tuub na, waaye xol bi tuubul, xel mi tamit tuubul. Fatou Kiné, lii mbaa jàmm la? Fatou Kiné, àndoog sa sago xanaa? Bon, enquête bi nag, lim ma njëkk a jox mooy Laay Saw dëkk bu ñu naan Sébikotane la njëkk a dem doxaan fa benn xale bu jigéen bu tudd Ndey Saar. Papaam mi ngi tudd Seynu, yaayam tudd Aram. 2 heures pile la ko doxaan ci naaj bu tàng bi selebe yoon. Rakkam ju wow bët ba sukkay moom moo ne ma, moom moo ma jox lépp na mu def ba nax ko xaalisam ba mu fa jël ci dëkk ba. Te li ma ci gën a jaaxal mooy naka la ñuy doxaane ci naaj bu tàng, rawatina nga taxaw ci selebe yoon. Xëy na xale baa ma dégglul woon rek, waaye su ma ko yëgoon du ca jaar. Ma tege ne foofu lay yem. Mu demaat ba Bakel, am fa soxna, takk suuf la fa takkoon, am fa ay doom. Xam nga nan lañ ko fay woowee? Mañam. Maanaam xale ya fa nekkoon yépp muccuñ ci Laay. Daanaka am na fa ay doom. Xëy na du la ko wax nag, boo toog boo leen wéetee nga laaj ko. Ñu ne déetawaay, mu jàll Ziguinchor, Koumpentoum, Ndey Fatou Tamba, Aïda Ziguinchor, Mati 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 France, Awa Saint-Louis. Kiné, bëgg naa nga xoolaat bu baax fi ngay dugg. Après bi ma jógee ci enquête bi, dem naa ci sëriñ mu li si xaaral ma laay. Laay dafa ay gaaf, te gis nga bés bu la takkee yow da ngay faatu. Te boo amee seetlu ci kooru laay, maanaam ni muy doxalee physiquement, boo ko xoolee rek di nga xam ne laay buy dox day gës comme fas buy gës. Lu leer laa lay wax nag, man xoolatuma sama diggante ak yow, bëgg gi ma la bëgg wala nangam ak sàngam, mais dama lay wax pour que nga yeewu bu baax. Laay bu la takkee da ngay xaru ci tàngoor 2 heures pile ci ngay taal gaz toog ci. Ma ne woon nag comme que suma nit nga, te bu dee benn fan la bëgg naa la ko, naa ñëw yeggee la lii, nga xippiwaat xool bu baax a baax a baax, ndaxte na mu def bëtoor couture ca Sébikotane, ah bu la ko defee dina métti ci yow lool. Kon na nga mode avion nii.
Soo paree nga abal ma.
Parce que li gën a bon ci àdduna mooy repp. Gis nga booy waaj a dee nu ne ngay manifesté woo, dañ lay wax nga koy ñàkkal fay, da ngay dem nag ba ci sa biir bàmmeel malaaka yée la ba nga jug naan lu may def fii, ñu ne la moo yow de da ngaa taaloon gaz toog ci, nga naan pourtant waxoon nañ ma ko def, fekk na yow c'est trop tard. Ki ne yow sa digganteeg Yàlla am nga xolu yow dem sëyal laay, man bàyyi ma fi ma toog di taxawaalu quoi ci plein air bi nii. Ah da ngaa mode avion sa bopp. Waaw baax na, Yàlla nga jur doomu muuma ngay mel ni kuy ténj sax boor.
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial. Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage, formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire.
El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor ñëwal def ci man hey. Appartement.
Kiné, ça va? Maa ngi ci jàmm.
Ça va, waaw, maa ngi ci jàmm. Laye, comme que man sëriñoo sëriñ dem naa fa, naaj bi tàng moom dox naa ci ba gën a ñuul. Dëgg Yàlla, fépp fu ma yaakaaroon ne war naa fa am solution, dem naa fa. Samay mbokkit jóg nañ. Gis nga Chacha da cee sonn, Ndey Njaay da cee sonn. Man nag amatuma fenn foo xam ne rek am naa fa yaakaar. Léegi ma la doon laaj, comme que boobu léegi yaa ngi toog ci kër gi, bougé woo, demoo fenn, est-ce que doo xoolaat ci sa bopp ak sa côté?
C'est-à-dire?
Ndax laay nag yema woon ci benn jigéen rek, façon jigéen bu ne doxaan nga ko.
Kiné, lay wax ni?
Dëkk bu ne wàcce nga fa sa saag ne kooku je t'aime, mën la moi aussi. Donc fekkee sax ay fola mën ngaa jékki-jékki rek wàcc fenn foo xam ne après danga fay lang te doo xam ne lang nga fa, wala nga tooñ kenn benn xale bu jigéen, ndax noonu ngeen da ngeen fowee xa fow da ngeen fowee xolu xale jigéen ñi.
Ba jàpp ba yaakaar ni kooku am na espoir, ngeen tas yaakaaram, mu mere la ci def la loo xam ne tey jii àdduna du neex sax ba nga yaakaar ko, ndax yow fàtte nga ko. Ndax nag Cheikh Fédior fii la toog limal ma sa palmarès riche na trop, xam yaakaar moo ne jéggi nga frontière noonu à ce point.
Te yow gëm nga waxu kooku?
Non, maanaam dama lay wax rek.
Parce que waxu ko mer la, parce que nopp na la, bëgg na la, ñëw ma takk la, mu ñëw ak xol bu tàngam indi nga ni palmarès la limal, nga gëm ko.
Waaye léegi dama ne ñema woon ci benn jigéen tamit, nañu waxante dëgg.
Non mais Kiné, attends, Kiné, xoolal, bu ñu indi problème quoi, s'il te plaît.
Problème bi yoon damay waxtaan.
Parce que non, situation yi ma nekk.
Waaw.
Sax xaaruma lii ci yow quoi.
Waaw, mais da nga dégg, da nga fay dégg xuloo wala da nga fay dégg histoire?
Non mais ci ban, ci kan laay dem naan ko di ko expliquer sama problème, ban jigéen?
Dama ne ñaata gel nga mës a am? Fo fan ak fan nga mës a doxaane?
Mais Kiné, est-ce que ça va?
Ça va très bien.
Kiné nag, Ndeye Ndiaye, yaa ngi def été de. Yaa ngi def été moom.
Tàng.
Dafa tàng kay.
Bàyyi sama bopp bi kaaw ah.
Dégg nga yow nag, Ndeye Ndiaye, lan la nag yow su ma nee di jàppa sa kawar bi.
Mais kaaw nag Kenn fi mu toll nii kenn ñëpp a stressé nag, ñëpp a stressé.
Waaw.
Li fi xew ñëpp xam nañ ko.
Waaw, Abalaye mooy stressé ak Ndeye ak Kiné.
Waaw, man Fatou Kiné mu stressé, damay stressé.
Waaye kon nag kaay ma wax la, ñoom bu ñu stressé 10, yow un ngay stressé de.
Ah, man maa ngi des yëpp. Fatou Kiné sama nit la nag kaaw.
Waaye Abalaye sama lépp la sax.
Sama yoon nekku ci sax, man yaag sa yaag Ablaye, man sama diggante Fatou Kiné moom ma ñor. Te cas bi dafa critique.
Man lépp lu ma warloo yow def naa ko. Boobu ba léegi maay dem, yaa ngi toog gis def, gisuma nga def ci benn effort, dégguma sax nga woote téléphone naan ndax foofu ndox ma baax na wala baaxul, ndox sax jéemoo ko naan.
Mais Kiné, yow pour yow li ma dal ni damay toog di xoole neex na ma quoi.
Waaw.
Pour yow neex na ma quoi, man mi mu dal. Yow dalu la de, man la dal, bul fàtte loolu.
Lu yuuxu?
Non, damay yuuxu Kiné parce que li Non.
Mais soo yuuxoo weer sa bopp. Yow man maa war a yuuxu, yuuxu ma yow nga yuuxu.
Mais Kiné, yow lii du sa cër.
Lan mooy du sama cër? Ma laaj la yow, ah xanaa da nga am lu
Mais li nga laaj dafa ñaaw Kiné. Du période bi nga naan ma fi nga doon doxaani.
Waaw.
Dinaa dem ci jigéen naan ko yow yaa ma def lii.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne yàgg ngaa doxaan pour nga jéem a xalaat fépp foo demoon taxaw fa nga xool ba xam ndax kii tooñ nga ko wala tooñoo ko, am na lu mu la jàppal ba def la lii, loolu laa lay wax.
Kiné, yaa ngi may
Ndax lii ki la ko def rek moo ko mën a dindi, ah, pour mu leer. Man mënuma ko dindi, keneen mënu ko dindi.
Yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
Waaw.
Kiné, yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
Man kay yaa ma jaaxal, mais yow yaa ma jaaxal yow. Mais ni affaire bi def la benn stress dëgg la yow fu ne yow ñànk bu ne sim nga fa sa ñeex. Man boobu ba léegi bañ ba ma ñu liggéey ba léegi mën ñoo fexe ba yàq ma. Man xaw ma dara, xaw ma lu saf suukar, xaw ma lu saf xorom. Yow nag xam nga lépp, kon yow affaire bi dérangé wu la, man la dérangé. Boobu ba léegi nag sonn naa ci nag, yow yaa war a jóg xool ba xam ndax sa côté la am wala leneen ak leneen, wala fekkee tamit da feebar bu la dab la aussi nga wax ko, nga wax rek.
Kiné, lii ma sa wax ak man ah.
Wallaay bu fi nekk di victimiser wu, arrêté, bu fi nekk di victimiser wu laa la wax.
Kaaw.
Kaa bi dañ koy régler léegi muy régler wu.
Laay lan la?
Stress bi la, stress bi la.
Ah mais affaire nag jarul fi nii nag, Yàlla mooy dogal. Yow lii du yow di, du yow di, du dëgg, waru laa def nii nag.
Wax naa ko góorgóorlu, mais Ablaye si boppam, Ablaye si boppam mooy jël stress rek yenu ko rek teg ko si boppam bi.
Mais lii dafa metti nag, ku ne metti wu la dalaa dal. Wax ñu lan moo xew, lan la?
Waaye nag.
Ndeye Ndiaye.
Waaw.
S'il te plaît, waxal ak Fatou Kiné.
Ah, lan la def?
Non, mi ngi may bëgg a jaaxal te mi ngi changé.
Eh, problème yi démarré na nag.
Démarré na moos. Lan la, lu mu def?
Non Ndeye, s'il te plaît, waxal ak Fatou Kiné. Li muy def du cëram, xaaruma ko fii. Situation yi ma nekk, xaaruma Fatou Kiné fii nii.
Ah.
Waxal ak moom.
Waa lan la, lu xew? Lan la?
Fatou Kiné moom mu ñu nee na lekk ak naan am na kër yaayam.
Ah mais Fatou Kiné nag waru fee def noonu nag, ndax loo musta xam du la jaral xeex.
Ah waaw.
Loo musta xam du la jaral xeex wala du la jaral dara. Wax ma lan la la def laay sax.
Dégg nga kay li mu la wax.
Waxtaan ak moom rek. Am problème.
Ah waa baax na.
Waxtaan.
Xaaral ma ñu wax ak moom. Fatou Kiné waru fee def leen leen leen. Nit dangay gore, du dëgg.
Waaw kay waaw.
Nit dangay
2 millions lay jox ko premier des.
2 millions sax nag du dara nag.
2 millions lay jox.
Sa wax.
Dara la xay.
2 millions dara la kay. 2 millions ku la ko jox bu ne fonction wu doo xaar, doo xaar boo ñu tijju ko ngay ñëw, doo yàkkamti. Moom yàkkamti wul, moom mu joxe 2 millions, yow nga bugg a yàkkamti yow. Ah Ablaye, jógal nga dem entraînement, jógal nga dem si terrain bi nga def entraînement. Bu la neexee sax ma gunge. Woo naa sama benn xarit Mamour Koundoul, Mamour Koundoul, woo naa ko, wax naa ko sa problème, dina ko régler.
Kaaw, mënoo bàyyi sama problème bi ngay war di wax? Ah Kaaw, mënoo bàyyi sama problème bi ngay war di wax, ku ne nga woo ko? Mën na ne wala mënul nekk?
Mën na nekk ba Koundoul sama xarit.
Non, sama problème bi ngay war di wax laa bëgg nga arrêté ko, Kaaw.
Waa jógoon ñu dem terrain, ñoo def entraînement. Jógoon ñu dem terrain, ñu dem ngay def traitement tuuti, nga entraîné, nga ñàkk tuuti. Abalaay, Abalaay, man nag su may wax ak ni du ma faale, man awma. Jógal ñu dem terrain, Abalaay.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Appartement bi faaw ñu fay courant bi.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de, lu fay xew?
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.